Xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënut koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënul koo bëree ba sàppil ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ñu sosoon ak yow démb ci waxtu wi. Waxoon la Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tedd mu màgg moomu, mag lu dul Yàlla, jiitu fi ku dul Yàlla, Yàlla amal ko ci kartanam, feeñalee ko feeñu goo xam ne fa bàyyee ko ci ak fàddu, waaye duhut ak ñàkk. Loolu Cheikh na Tijaan yi wax. Mu tukkee ko ci anwaaru samadiya, ci xadratul ahadiya, ñëw nekk di xaqiqatul muhammadiya. Xaqiqatu boobu nag nekk di leer wu Yàlla xaree ci aw turam wu ñu tuddee Mahmoud, amal ci jëmm ju tedd ju sell ji di Muhammad. Mu jiitu fi lu dul moom, mag mbooleem malaaka yi ba magaale Jibril, mag mbooleem nit ñi ba magaale Aadama mi nit ñi soqee ko, mag asamaan ak suuf mi nga xam ne nit a ko fi taxane, mag aras ak kursi ak lawxul mahfuus bi ñu bind dogal yi, ba yooya ma lim ak yi ma limut yëpp mi ngi soqee ko sax ci moom. Moom mooma nag ba mu ñëwee, Yàlla feeñal ko ci xaqiqatul muhammadiya, ñi mën a jaaree ci moom mën a xam kan mooy suñ borom, man koo jox ab gëddëm, mën a xam lan la bëgg, ñi mën ko caa topp, te moom mii moo ñu koy jàngal. Ñi xam lan la Yàlla bañ, ñi mën koo moytandiku ndax ñi mën a am ngërmandeem. Ba nga xamee ne daal kënsiyatu bi Yàlla nekkoon kenn xamu ko, ba ko Yàlla xamalee moom la jaaree tabaarakallaahu bañ mën a xam kan mooy suñu borom. Moo tax maam Khalifa Niass xutbub Yàlla bu màgg ba sax dafa ne yow Yàlla da nga waxoon ne yaay kënsu, waaye sa kënsiyatu boobu daal ci yonantu bi lañ xamee ko. Kon man su may adressé kënsu daal sa yonantu bi laa koy wax. Moo tax mu ne ko anta kanzul ilaahi wa zuxru wal izz suwa min kastumidatin naamaau. Mu ne yow yonantu bi yaay ndàmbal Yàlla, ndax ba Yàlla nekkee ci ndàmbam kenn xamu ko woon, ci yow lañ ko xamee, kon yaay kënsu, yow yaay ndëxëñteefu Yàlla, li Yàlla gën a fonk di ko denc, yow moomu yaay dencab Yàlla ba.
Ba mu yàgg ba mu dencoon te fekk dara amul, mu jël ko denc ko ci ndigal Adama, mu jaar ci Siisa, jaar ci ñi mu jaar ba egg ci Abdallahi. Kon yaay zuxrul ilahi, waaye yaay izzu, yaay tedd nga Yàlla, ndax Yàlla ba mu ne walillaahi al izzatu wali rasuli, yow la ca teg. Waaye tamit mbooleem xéewal yi, xissiyatu yi ak maanawiya yi, ci yow lañ koy tëbbee. Yaa daan wax ne Yàllaay joxe waaye may séddale, allahul mu'ti wa anal qasimu. Xéewalu xissiyaat yëpp ak maanawiyaat yi, lu ca jaarut ci yow du mën a yegg ci mbindeefi Yàlla yi. Kon nag wa min kastumidatin naamaau, mu ne ko yow mile yaay buntab Yàlla bi, ku bëgg a yegg ci Yàlla bu jaarut ci yow du dem. Yaay ki ñu yaakaar ci àdduna ak barsax ak àllaaxira. Koo defalut intervention ci àdduna ak ci àllaaxira ak barsax, léppam yàqu. Yaay jëmmi saafara ci jàngoroy xol yi. Xol yi yore jàngoroy iñaan ak rëy, bëgg àdduna, bëgg daraja, bëgg ak feeñ, dara mënu koo saafara dul sa jëmm ji. Kuy saafara nag jàngoro yi gën a të, jàngoro yi gën a yomb waxatuñ ko. Kon maanaam jàngoro yi biti yi tamit ala kulli haal yaa koy saafara. Kon anta baabul ilahi, antal muraja, anta min adwaa'il qulubi shifaa'u. Mu ne ko yow mi yaay wuññi te yaay xettali. Bu ñu njàqare dalee ci suñ kaw, yaay ki koy wuññi. Waaye saa yoo xamee ne tar-tar dal na ci suñ kaw tamit, yaay ki ñuy xettali. Anta lil karbi kaashifun wa muxiisun in atadnal ba'saahu wa darraa'u, in atadnal ba'saa'u wa darraa'u. Mu ne ko yow mi le yaay kiy huññi, waaye yow mi le yaay kiy xettali. Saa yoo xamee ne loru loru dal na ci suñ kaw, yaa koy wuññi. Saa yoo xamee ne tabaarakallaahu tar-tar dal na ci suñ kaw, yaay ki ñuy xettali. Yow daal anta kaashifun in atadnal bësaawu, anta muxiisun in atadna darraa'u. Kon nag kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, muy góor, maanaam góor gu tedd gu sell googu nga xam ne bi ko Yàlla namee feeñal xaqiqatul muhammadiya ba, dafa ko jaarale ci ay maam yu gën a tedd, gën a sell ci seen jamono, ci seeni ci yaay ya ak ca baay ya. Muy toxalu di toxalu ba xeg siwaat ci baayam bu tedd bi ko meññi ak yaayam ju sell ji ko jur, muy sayyidatuna Amina ak sayyiduna Abdallah. Kiiraay yi nag la njëkk a jaar booba Adama amagut. Kiiraay gune yonentu bi sax na ca di sàbbal boromam, di ko bakk. Boo demee ca Yawaaqitul Ahmadiya, dafa wax ne kiiraay 12 la. Kiiraay gu njëkk ga moom la ñuy tuddee xijaabul qudrati. Yonentu bi sax na fa 10,000 at di sabal boromam, di ko bakk, di ko jaamu, di ko màggal. Lam ko doon màggalee mooy subhaana rabbiyal a'la gim ñu sant bu ñu sujjootee ci julli di ko wax. Cheikh na Tijaani ne boo ko diibalee ñett, boo ko gaawalee juróom benn, muy subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Kiiraay gi yonentu bi njëkk a traversé muy xijaabul qudrati, loolu la fa saxoon di fa jaamu Yàlla 10,000 at. Kàddu yi la doon wax, subhaana rabbiyal a'la, muy ñetti baat. Buñ demee ñun tamit ba sujjóot, nga xam ne foofu la ñuy gën a jege suñ borom, muy wasjud waqtarib, sant nañu ñuy sàbbal Yàlla di wax subhaana rabbiyal a'la, muy première kiiraay di première yi kàddu yam fa njëkk a jaamoo. Boo sujjóotee loolu ngay wax di ko jéem a toppandoo. Bu la Yàlla branché ca kàddoom yooya Branché la ca anam yooya mu nexee woon, donte mënu caa yegg rek, li nga bëgg yëpp nga am ko. Gannaaw si gi mu toxaloo ca ba mu jeexalee kiraaya ba mu jeex takk, kiraay ga toj, dara desatu fa. Yàlla toxalee ko ca andi ko ci beneen kiiraay bu ñu tuddee xijaabul azamati. Xaqiqatul muhammadiya sax na fa di jaamu Yàlla diira 10,000 at ak benn. Lam fa doon sabbaal mooy subhaana alimi sirri wal maanaam wal alimi sirri wal xafa. Maanaam daal maa ngi tudd sell ak buur bi xam yu nëbbu yi, waaye sell ak buur bi xam yu nëbboo nëbbu yi. Xam na riwaaya bu ne subhaana alimi sirri wal xafi yi, mooy ki xam tabaarakallaahu li nëbbu, waaye mooy ki nëbbu tamit. Su ko defee sax na fa 10,000 at ak benn, lii rek la doon wax. Ba kiiraay ga toj, Yàlla toxalee ko ca, mu ñëw ci ñetteelu kiiraay ga muy xijaabul minnati. Sax na fa 10,000 at. Lam doon wax lépp paase wut ñetti baat, subhaana rafiil a'la. Tudd naa sell ak buur bi yëkkatiku, sell ak buur bi kawe ba kawe kaw, sell ak buur bi nga xam ne moo gën a kawe lépp lu dul moom rek da koo féetee suuf. Gannaaw si gi tànta booba toj, mu toxaloo ke ñëw ci xijaabu rahmati. 9000 at la fay def, ñetti baat rek la doon wax. Mbooleem xijaab yi ma tudd ñetti baat rek mooy subhaana raufi rahim. Tudd naa sell ak buur bu ñëwenti ba, tudd naa sell ak buur bi nga xam ne mbooleem ñu ko doon jaamu mu nangu seen ak njaam ak seen ak jaamu, bu yowmal qiyaamee dana leen yërëm tàbbal leen aljana, Yàlla nañ ca bokk. Ñetti baat yi la sax di ko wax diirab 9000 at. Tànta ba toj, mu toxaloo ca ñëw ci xijaabu saadati. 8000 at la fay def. Foofa nag ñeenti baat ba juróomi baat la doon wax. Yi ma waxagum yëpp ñetti baat, waaye bii moom mën na ñeenti baat ba juróom. Mooy subhaana man huwa daimun la yazulu. Tudd na ma sell ak buur bi nga xam ne moo sax dàkk te du fi jóg mukk. Juróomi baat yi la sax dàkk di ko wax. Su ko defee ñeenti baat yëpp nekk ismu saahir, benn ba nekk ismu mawsul. Ne subhaana man huwa daimun la yazulu. Yonantu sax na ci xijaab boobu di xijaabu saadati gi firi texe 8000 at yoo xam ne lii rek la doon wax. Kiiraay ga toj, mu bàyyi ko ci ñëw ci xijaabul karaamati, sax fa 7000 at, dellu ci ñetti baat yam daan wax rek mooy subhaana aliyil xalim. Tudd na ma sell ak buur bu kawe bi, waaye bu lewet bi nga xam ne wallahi luy ko jaamam yi tooñ du tax mu yàkkamti leen, ma ngi leen di muñal ak tuub mu jéggal leen. Ki nga xam ne yërmandeem ji moo jiitu am sànjam. Gannaaw si ga booba toj, mu ñëw ci beneen xijaab bu ñu tuddee xijaabul mansilati. 6000 at la fay def. Ba tey tamit ñetti baat rek la doon sabaal. Subhaana zil mulkil azim. Tudd na ma sell ak borom nguur gu màgg ga. Ñi ci des ñëpp takki ndeer yi nguur la leen xamal. Bu ko nangoo rek tabaarakallaahu ñu delluwaat ca lañ newoon. Waaye nag nguur gu sax dàkk gu du fi jug, buur bu sax dàkk am ko mooy Yàlla mi rabbul izzati wal jabaroot. Ñi ci des nag ku fi yàgg rek dégg baatab ancien président la woon ci année nangam ba année nangam. Waaye Yàlla moom ak nguuram duwul lu ñuy date ci ay xat, naka jekk rek lu sax la. Loolu sax na ci 8000 at. Gannaaw si gi mu toxaloo ci foofa toj, mu ñëw ci xijaabul hidaayati, kiiraaya gindi, sax fa tabaarakallaahu bale 6000 at. Bii nag mu sax ci 5000 at. Lam fa doon sàbbaal ñeenti baat la, subhaana rabbil arshil azim. Tudd na ma sell ak borom aras mu màgg ma. Aras dafa rëy, fu ko Yàlla tuddee rek azim la koy waxee. Kon nag aras gu màgg googu danañ ci ñëw, te ñu ngi ko bindee ci leer ak yonent bi. Danaa la wax aayaat yi ci alquran wax ak nam koy wasafee.
Foofu 5000 at foofa toj tasaaroo, mu ñëw ci xijaabu nubuwati. Ndax yonantu ba muy nekk du yonantu kenn xamul kañ la. 4000 at la fay def, ñetti baat la doon wax: subhaanallahi azim, tudd naa sell ak buur bu màgg bi. Ba foofa toj mu ñëw toxaloo fa ñëw ci xijaabu rifaa. Xijaabu rifaati dana fa def 3000 at. 3000 at yooya ñetti baat la doon wax: subhaana malikil quddus, tudd na ma sell ak buur màgg ak buur bu sell bu tedd ba. Foofa jeex mu ñëw ci xijaabu taati, 2000 at la fay def, waaye mu ngi doon sikkar ñetti baat: subhaanal qadimil azali, tudd na ma sell ak buur bu jiitu lépp, nekk ko jóg coy, dara jiituwut ko. Foofa toj mu ñëw ci xijaabu safaati, mooy kiiraay ak ramm, moo mujj ci kiiraay yi. Ci la yonent bi jotee autorisation ramm ba Yàlla ne ko fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmudan. Foofa 1000 at la fay def. Xat yi le nag ndax ci sunu xat yi la? Ñenn ngeen ne déedéet, ci xati Yàlla yàlla. Xati Yàlla ya nag benn fan bu nekk rek 1000 at la, 1000 fan la ci suñ fan yi. Moom la alquran wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Benn fanu àllaaxira 1000 at la ci suñu xat yi. Kon nag bu fa defee 10000 at ak ñaar ci xati àllaaxira ya, kon kenn xamut la yonantu bi kañ la nekkoon di yonantu. Kenn xamut yonantu bi kañ la nekkoon. Bee 10000 at ak ñaar, bu ñaareel bi 10000 at ak benn, bu ñetteel bi 10000 at, 9000, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ci xati àllaaxira ya bu nga xam ne benn fan tabaarakallaahu ci fani àllaaxira ya 1000 at la ci suñu xat yi. Moo tax alquran ne wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Su ko defee nag xat yooya la fa def la soob Yàlla, booba dara xamagut. Mu tolloog li Abdurahman al-Bara'iyu solo jëlee ko ci Ali ibnu Abi Talib karramallahu wajhahu, mu ne Yàlla bind na leer ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama njëkk muy bind juróom-ñaari asamaan yile, njëkk muy bind juróom-ñaari suuf yile, njëkk muy bind aras ak kursiyu kiiraay yi. Kiiraay yam newoon sax di fa jaar ci leer ak yonentu bi lañ ko bindee. Yonentoo mag kiiraay ya. Bu ko defee tamit nag tabaarakallaahu njëkk muy bind aljana, njëkk muy bind safara, njëkk muy bind àdduna, njëkk muy bind àllaaxira, njëkk muy bind Aadama ak Siisa ak Noox. Moom de tabaarakallaahu Abdurahim al-Bar'iyu moo solo hadis bi, bu bokk ci hadisu Ali ibnu Abi Talib yi, mu ne maa dégg yonantu bi ne xalaqallahu taala nuura Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam qabla an yaxluqa samawati wal arda wal arsha wal kursiya wal xujuba wal jannata wan naara wad dunya wal axirata wa adama wa shiisan wa nuuhan wa ibrahima wa sulaymana wa musa wa isa bi 600,000 aam wa 24,000 aam. Maanaam lu jiitu 20,000 at ak ñeent yu teg 600 maanaam junne at. Kon yonentu kenn xamut kañ la. Lii la fi yonentu bi magee aras, lii la magee asamaan, lii la magee suuf, lii la magee kursiyu, lii la magee xujub yam jaar, lii la magee aljana ak safara. 20,000 at ak ñeent yu teg 600,000 at. Fekk booba dara xamagut. Waaye waxuma suñu xat yi de, ci xati àllaaxira ya. Su ko defee nag yonentu bi gannaaw si gi bi kiiraay yi mu jeexee traversé ko. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Yawaaqitul Ahmadiya, noonu la ko limee. Suñu menn mag ci magi réew mi di suñu maami leer, dundam lépp mu jeexal ko ci gëstu yonentu bi ak jaar-jaaram, di Sayyidil Haji Malik, ma ngay wax ki xijaab ya ne wa kaana muxtajiban min qablu fi xujubin yusabbihu llaha fiha gayra muttasimi.
Kullu xijaabin aqaama albadru min xuqubin fiihi li taati mawlaana bila sa'ami wa kulluha xaasa tasbiixan yaxussu bihi aati bi tartibiha fi xusni muntazimi, fi xusni muntazimi. Su ko defee mu ne fa qudratun minnatun min qabliha izamun wa rahmatun wa saadatun li mustalimi karamatun baadaha fi l addi manzilatun hidayatun wa nubuwatun fala tahimi, wa nubuwatun fala tahimi. Su ko defee wa rifaatun taatul mawla shafaatuhu fiiha tamaamu li za tartibi faxtakimi. Góor gu tedd ga Seydil Hadji Malick noonu la ko tartibee. Wax ju siiw ja nekkoon te Yawaqitul Ahmadiya nekkoon di nasru, moom la jël mu nasmu ko, nga xam ne ci lay neex a mokkal, ci lay gën a neex a takkee, defee ko ci baxru boo xam ne la ñu tuddee baxru basit, mustafilun failun. Su ko defee tabaarakallaahu moo koy way. Kon góor gu tedd, yàlla nañu ko yàlla fayal ci liggéey bu rëy bi mu liggéeyal yonantu bi. Ba tey bi mu demee ba traversé fukki kiiraay ak ñaar, dafa nekk nag tàngoor dugg ko. Tàng nag bu xasee am, la ko mën a seddal mooy ndox. Léegi nag ci la ko suñ borom jël dugal ko ci fukki géej pour seddal tàngoor woowu mu bàyyi ko ci fukki kiiraay yi ak ñaar, mu war a nag war a traversé fukki géej yuy war a seddal tàngooram woowa noona. Fukki géej yooya nag ay géeji leer la yoo xamee ne nii bul wax nu géej ga géejoo bokkut ak suñ géej yi, géeju ilaahiya la, géej ak uluhiya la, géej ak ay xaqaa'iq la yoo xam ne na mu géejoo yàlla rekk moo ko xam. Waaye fukki géej yooya mu traversé, géej gu ne am na tur. Am na ca bu ñu tuddee baxru nasrati, yonentu bi traversé ko. Yawaaqitul ahmadiya mooy wax ci ay xat yu soob yàlla, mu traversé ko fa lu soob yàlla ci ay xat. Su ko defee traversé gim ko traversé, ci la yonentu bi ëppee ñëpp settantal, ci la yonentu bi ëppee ñëpp gis-gis. Fi gis-gisi nit ñi xem, fa la gis-gisam commencé jëm kaw. Dafa soob yàlla. Lu jafe-jafe am, lu lëndëm lëndëm am, bu yonantu bi ñëwee joxe seet, joxe gis-gisam rek, solution am ca saasa. Loolu la ko yàlla defal, mooy traversé gi mu traversé baxru nasrati moo ko ko may. Waaye tamit bam ca bàyyee ko mu dem traversé baxru rahmati. Foofa nag ci la nekkee jëmmi yërmande ñeexal tabaarakallaahu mbindee fi yàlla yëpp. Ba yàlla ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Ba mu waxal boppam ne ana rahmatul muhdaat, kadoob yërmande laa boobu leen yàlla may. Moo tax yërmande la ci jullit ñi. Ba tax na ku ca def bàkkaar, yërmande jëm tax yàlla yéexee la, du la mbugal ca saasa, du la ray ba nga tuub, mu jéggal la dugal la aljana. Yërmande la ci jullit ñi. Mbooleem ñaawteef yi ñuy def bisab alxames, bisab dimanche, ca guddi yooya muy dimanche bër seddi altine, alxames guddi ga bër seddi àjjuma, danañ gaaral suñ ñaawteef yëpp yonantu bi mu xool ko, jéggalu yàlla lépp, mu door a jàll. Moo tax daana wax ne sama dundu yërmande la ci yéen, sama génn àdduna yërmande la ci yéen. Ñu ne ko sa dund yërmande la ci ñun, moom kenn du ko weddeeti. Mu ne feek maa ngi fi yàlla du leen mbugal. Moom la alquran wax ne wa ma kaana allahu li yuazibahum wa anta fihim. Waaye mu ne tamit sama génn àdduna seen yërmande la, ndax kat ala kulli haal ku def bàkkaar bis bu mën a doon dañ ko denc rek ba alxames ca guddi ga mbaa dimanche ca guddi ga ñi gaaral ma ko. Su ko defee ma jéggalu yàlla ba yàlla jéggal ma ko, mu door a jàll. Kon sama dund, sama génn àdduna lépp yërmande la ñeexal jullit ñi. Waaye yonent bi yërmande la sax ci xéeféer yi, ndax xéeféer yi bu taxutoon nag yërmandeeg yonent bi ca ñoom, Ba ñu moyee Yàlla weddi ko rek ca saas la leen Yàlla rey. Waaye bu taxutoon ak yërmandeeg yonent bi ci ñoom, bu ñu leen dugalee safara lu ñu leen mbugal war nañ koo dolli, ndax yoon nañ lu ko xëpp. Waaye nag yërmandeeg yonent bee tax mbugal ya xoyof ca biir safara ca ñooñ safara di xéeféer ya. Waaye yërmande la sax ci waa barsaq yi, lu ña fa nekk xéewal guñ mën a xam ci yërmandeeg yonent bi la jaaree, ndax wa min kastumidati naamaaw. Waaye tamit mbugal ma waa barsaq nekkee mënoon nañoo xam mu ko gën a tar, mu ko gën a métti, ci yërmandeeg yonent bi la ko Yàlla xoyofalee. Waaye yonent bi yërmande la ci mala yi, ci dundam mala yi ku ci am problème ñëw fekk ko fi mu toog nga wax ko ko. Gëlëm yi ñëwaat nañ ci moom di ñaan intervention. Waxoon naa la ko démb, gëlëm ak Jaabir ga ne ko wax ko mu xoyofal lim may teg, xattanatuma ko. Wax ko tamit mu yokk lim may xontu, damaa màgget, te boo màggetee da ngay bëgg di lekk rek te mën a toog di noppalu. Mu ne ko tamit yërmande la ci till yi, daana ñëw di naan intervention ci moom, waxoon naa la ko. Yërmande la ci njanaaw yi, ba ñuy yàq seen nen ya dañoo ñëw ci yonent bi ne ko Yàlla ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, ñun ci alamin yi lañ bokk. Mu wax ak saxaaba mi keroog lañ mujj yàq ñanam ya. Kon daal ci géej ak rahmatu gii yonent bi traversé ci la nekkee jëmmi yërmande ñeel moo leen mbindee fi Yàlla yi. Ila rahmatan lil alamin la Yàlla wax, waxul lil muminina, waxul lil muslimina, waxul li ummatika, mais lil alamina la wax. Kon yërmandeem ji daj na kàpp lépp luy mbindeef rek, ngay mala, ngay malaaka, ngay njanaaw, ngay jinne, ngay kondorong, ngay nit, ngay jamaat, ngay nabaat, ngay xayawaan, loo mën a doon yërmande yonantu bi rek roofu na la. Su ko defee kon nag wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Waaw, waaye tamit gannaaw si gi nag mu traversé géej ak mahabba, muy géej ak cofeel. Géej ak cofeel googa ci la yonantu bi xëppee cofeel ci mbooleem mbindeefi Yàlla yi. Mbindeefi Yàlla yépp yonantu ci xëpp cofeel ci Yàlla. Géej ak mahabbatu gi mu traversé moo ko ko may. Buñ peese woon cofeelu mbindeef yépp ci benn balance, jël cofeel ak yonantu bi moom kenn mu daan leen. Ni mu bëggee Yàlla kenn bëggee hut ko ko, ni mu soppee Yàlla kenn soppee hut ko ko, ni mu jekkoo Yàlla kenn jekkoo hut ko ko, ni mu mënee topp Yàlla kenn toppee hut ko ko. Bëgg Yàlla taxoon mu daan naafila di naafila ba tànk yi di ñëwi. Sama borom ne ko Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Moo tax muy naafila ba Aysatu ne ko waaye te nga maanaam noppal sa bopp. Yàlla wax ne inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka lahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'axxara, loo fi defati? Mu ne waaw, afala akunu abdan shakuran, ndax du ma nekk jaam buy santaakoon Yàlla ci Yàlla li ma defal, ba préparé ko ay rakkaa yu bari santee ko ko. Kon cofee la ma taxoon daanañ ko jóoral wurus, mu koy séddale di ko séddale ba du am lum jox waa këram. Ren dina gàtt di joxe faar ya, joxe tànk ya ba mu des yeel ya ak bopp ba. Aysatu ne ko ni gàtt bi day toll, amuñ ca lu dul bopp ba yàgg yeel ya. Mu ne ko ni gàtt bi day toll, ñàkkuñ ci lu dul bopp yàgg yeel ya, lañ joxe ñoo ko moom, lañ téye rek lañ ñàkk. Lu ko waral? Boo soppee Yàlla loo joxe xepp, boo soppee Yàlla loo def ci Yàlla xepp. Waaye gannaaw si gi nag mu ba mu génnee baxru nazrati, bàyyee ko ci baxru rahmati, ñëw ci baxrul mahabba, ci lay duggee ñeenteelu géej ga mooy baxrul qudrati. Ci la yonentu bi xëppee kartan ñëpp, mbindeefi Yàlla yëpp yonentu bi leen xëpp kartan. Su ñu jëloon doole mbindeef fi teg ko ci benn balance, moom kenn benn baaraam ab sànq lañ mu duma ñëpp. Kartan xemu ci kenn ci lenn, Yàllaa ko kartanal ca kartanam nga. Te nag ak jaam lum doxadi doxadi, bu ko Yàlla joxee kartan mi xëpp kartan ñëpp, mu mujj xëpp kartan lépp. Maam Khalifa wax na ko abdul karimi ida man daafa murtafian tilka al idaafatu min hal xafdu lam yakuni. Lu nit suufe suufe bu wéeree gannaawam ci ku yëkkatiku kii di Yàlla dootul suufeeti. Su ko defee nag kon Yàllaa ko kartanal ca kartanam la. Kartanam li muy wax ne inna Allaha ala kulli shay'in qadir, qudratu googa ca la ko Yàlla mooñaale, branché ko ca mu xëpp ku dul moom kartan.
Gannaaw si gi nag muy dugg ca juróomeeli kiira ay géej ga, mooy baxrul karaamati, mooy géej ak tedd nga. Ci la yonent bi gën a teddee ñëpp, gën a tedd ñëpp jikko, gën a tedd ñëpp bind, gën a tedd ñëpp jëf, gën a tedd ñëpp jëflante. Ba Yàlla di ko tagg ci teddam gi ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Yonentoo tedd, aka tedd ni muy waxee, aka tedd ni muy xoolee. Xoolal sax keroog bu muy def mi'raaj, personnalité bi mu am tax Yàlla ne maa saaxal basaru wa maa taxaa. Xoolu xooluhut lu ma ko xooloohut, nekkut fa di xoole. Te am na ñoo xam ne boo leen recevoir ci sa saal bi wala ci sa néeg bi, danañ xool ba xool rollal nga, danañ xool ba xool maanaam la nekk ci néeg ba yëpp duñ ca bàyyi dara. Te loolu lépp ñàkk personnalité ko waral. Waaye moom nag tabaarakallahu dafa nekk borom ak tedd nga, ku tedd. Dafa daan wax ne sax ki gën a tedd ci yéen jikko bu yowmal qiyaama mooy ki may gën a jege ci aljana. Daana wax ne Yàlla ku tedd la, ku bëgg ku tedd la. Su ko defee kon nag yonentu bàngoo ku tedd la, géej ak tedd nga gii mu traversé, looloo waral mu gën a tedd ci mboolem mbindeef Yàlla yi. Juróom benneelu géej gi mooy baxru saxaa, mooy tabe. Tabe nag moom moo ci man ñëpp. Lépp loo gis mu fanaan ca kër yonantu ba rek fa guddee ñëw, amul kum ko yónni, kum ko jox. Loo gis mu hendu këram dafa naajee ñëw, amul kum ko jox. Waaye joxe moo ci man ñëpp. Joxe naa joxe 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 ba deseetul dara, ba muy génn àdduna mbubbam koŋam la mujj tay la ko ab yahud abi sahmi pour mu jox ko dépense bu mu jox waa këram yi. Kon kenn du yonantu bi ci tabe, moo tabe, kenn xemut ak moom ci tabe. Moo tax daal géej ak tabe gi mu traversé tax tabaarakallaahu laajal alal ji Baxrayni ja dañ ko bañ ko bam ko jóoree di ko séddale. Ca la joxe di joxe di joxe bañ ko jóoree, bu kii toogee kii taxaw sax duñ gisante, waaye fi mu toog la toog di ko joxe ba mu jeex tàkk. Ci la jox Aqra ibnu Habis ak Uyaynatu, kenn ku ci nekk mu jox la lu mat 100 gërëm. Ñooña dem di saalik. Aqra ne yonantu laa gënoon a bañ ci mbindeefu Yàlla yi, mosta dañ di ma jox di ma jox ba tey moom laa gën a bëgg ci nit ñi. Uyaynatu ne haza ataawu man laa yaxshal faqra, lii mooy maye ku ragalul ñàkk. Ki gën a tabe ci mbindeefu Yàlla yi mooy koo xam ne buy jox du sóoraale suba. Kon nag kenn du yonantu bi ci tabe, moo tabe tabaarakallaahu ci mën a maye, moo tabe ci mën a joxe, tabe ci daraja, tabe ci halal, tabe ci njabootam gi, tabe ci secret, tabe ci joxe ay promotion yoo xam ne xeetam yi ku ko jëfandikoo safara sori la, aljaana jege la. Li moo tabe ci xam-xam man koo joxe, tabe tabaarakallaahu ci li ko Yàlla sédd mu mën koo séddale, tabe ci li ko Yàlla yaatalal mu mën caa yaatal ñépp. Gannaaw si gi nag tabaarakallaahu ci lay dem di xuus ci baxru safaa, mooy géej ak rammu. Moo tax Yàlla jox ko safaatul kubra. Boo lëgee bañ taxawee bis penc wii sa jant bi ba yuur ya di baax, nga gis a gis koo xamee na ni ndëggoom la lu mat junney ndëgg dëgg nañ ca. Nga gis koo xam ne ñaqam wa mujj na ñaq ba soppeeku géej toll ci ndiggam, kii mu toll ko ci dënn, kii mu toll ko ci baat, kii mu soppeeku géej mu cay sëmbu, ñëpp daw jàq tiit ne waaw waaw na Yàlla xatte jaam yi fuñ jëm baax na. Lañ daw dem ca Aadama, mu ne sama bopp doy na ma, maa lekkoon garab ga te sama borom nee na woon wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min azalimina, te lekk naa ko kon mu guddi naa bokk ci min azalimina ya. Sama bopp doy na ma. Jëm ca yonentu Yàlla Noox, mu ne sama nit ñi biñ dëgëree bopp moo xoote guddi xoote bëccëg sottiwut, xoote mbooloo xoote kenn kenn sottiwut, maa tàllal samay loxo Yàlla, mënoon naa ñaan Yàlla jéggal leen, ma ne Yàlla nang leen xalak ci rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayaaran, fu ma koy layee ji. Ibrahima mu ne ñetti wax ya ma waxoon dama ànd ak sama soxna sa, buur bi joxe autorisation ca tefes ga ne ku fi ñëw xamee jabar ju rafet rek nangu leen ko.
Sama soxna sii di Saarata rafet na. Ña buur ba yónni woon nekk ñi laaj ma lu nekk fii ci waxande wi, ma ne leen samay bagaas te sama jabar fa ne woon muy sama soxna. Ndekee dafa xiir rek, waaye wax na dëgg. Soxna yi ay bagaas lañ, yonentu bee ko wax, alquran wax na ko. Ku soo ko defee yonentu nee na ad-dunya mataaun wa xayru mataa'iha az-zawjatu saaliha. Àdduna lépp ay bagaas la, li gën ci bagaas am àdduna mooy jabar ju baax. Looloo waral jigéen ñi liñ nekk di bagaas a tax boo cay xenu xenalal bagaas boo xattan. Billaahi ku ci xenu bagaas boo xattanut, loos wu damm xaj na ci, xendu xàll xaj na ci, fanaani kaso xaj na ci, dugg ñi lay seet ngay fay say téléphone xaj na ci, dugg ci loo mënta génn xaj na ci, am ay autorisation ci ay mbedd te mel ni feu rouge tàkkut xaj na ci. Foo ko gisee borom dafa xenu bagage bu mu xattanul rek. Tax waaje ba muy tiitaroon naan ma diriyanke bi ma takk, ma ne ko ndax mën nga koo diri? Saa yoo takkee koo mënta diri moo lay mujj diri la. Mën na laa diri fii nag ci àdduna ba nga mujj diree ko ci safara. Moo tax kon nag boo xattanee benn jëlal, boo xattanee ñaar jëlal, boo xattanee ñett jëlal, boo xattanee ñeent jëlal. Bu sa doole tollee ci benn xem ca. Fankihu ma taaba lakum mina nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaa. Su ko defee kon nag bàyyi ci xel fa sa doole toll rek fa la yàlla tollale, fa sa man-man toll fa la yàlla tollale. Ku bëgg a tollale sa bopp fu la yàlla tollale wu rek coono dikkal la. Kon nag Ibrahima dafa xiir, waaye wax na dëgg, àdduna lépp ay bagage la. Bagage bi ci ëpp doole te gën ci mooy bagage ab soxna. Kon bu ne li nekk fii samay bagage la, wax na dëgg. Naka noonu tamit keroog ba Namruud xootee nganam gu rëy ga di tuural ca feet gu màgg ga, gaayee dem ca moom, mu dem ba ci yoon fa nasara nasara fi mujj fa qaala inni saqiimun, ne damaa feebar. Wax na dëgg, dafa feebar. Yonent bi daan wax ne ana asqamu min Ibrahim, maa gën a feebar Ibrahim. Feebar duhut feebaru jëmmu rek, waaye feebar bi gën a garaaw ci feebar yi mooy feebaru xol. Sama xol siddo ci fekkee jotaay bu ñuy màggalee ku màggut, te mooy xërëm yu bon yi nga xam ne yéen a leen xett. Man daal jotaay bu may dem dañ fay màggalee ku màgg, lu ko mooy sama xol bi feebar ca. Kon wax na dëgg, dafa feebar. Inni saqimun. Naka noonu tamit gaa yi laaj ko ne ko man faala haza bi alihatina, moom mu ne fasalu kabiruhum, laaj leen ko seen yàlla ju mag ji, mën naa am dafa fiir, moo ngeen jël yàlla yu ndaw yi dencale koog moom te duhut seen nawle, mu far mu buddi leen. Waaye fekk yàlla ju mag ja ma ngi ca na mu yàlla. Wax na dëgg, tawriya la ci balaaxa. Kon Ibrahima xiir rek, waaye ñett yi mu wax yépp dëgg la. Waaye xalaa kulli haal ba ñu demee ne ko rammu lañ soxla, mu ne loolu mënuma ko, dem leen seeti keneen waaye du man. Ñi dem ca yonentu yàlla Muusa, mu ne sama bopp doy na ma sëkk, manoon naa ñaanal Firawna yàlla gindi ko nitam ña, waaye maa ne woon rabbana tmis ala amwalihim, doy na ma ne wasdud ala qulubihim, doy na ma ne falaa yuminu hatta yaraw azaban alim. Loola doy na ma sëkk tey fu ma koy layee. Yonentu yàlla Isa ñu ngi dem, mu ne hee man mi ne doomi yàlla laa, Isa ibnullahi, fu ma koy layee ji? Ñi ne Isa mooy yàlla, ñi ne Isa mooy salisul ilaha, mooy salisul aliha, fu ma jëm? Man loolu doy na ma, waaye du ma leen baax ak loxoy neen. Dem ngeen ci Aadama baleen loxoy neen, dem ngeen ci Ibrahima mu bàyyi leen ak loxoy neen, Moussa dem ngeen ci mu bàyyi leen ak loxoy neen, man duma leen bàyyi ak loxoy neen. Yéen a ngi gis tànt bale, ñu ne ko waaw, ñu ngi koy séen. Mu ne xam na góor gu tedd gu fa ne, lu yàlla bind moo tax. Dem leen ca moom ngeen ñaan ca intervention. Ñi dem fekk fa yonantu bi, wax ko ko rek mu jëg sujjóot. Sama borom xebal malaaka ne ko fii du place sujjóot waay, fii fayeeku waay la. Irfa ra'saka sal tu'ta tasfa tusfa. Yonantu bi ne ana laa nag. Ca la ñëw nag ñaan suñ borom intervention, ñu teg bascule ba commencé àtte. Mu ramm xam ñoo xam ne directement aljaana, xooluñ seeni dossier. Yàlla nañu ci yàlla boole. Ba mu waxee ne man yàlla may na ma 70,000 nit ñuy dem aljana, kenn du leen vérifier. Aboubacar ne ko tuuti na, ñaanal sa borom yokk. Mu ne ko ñaanaat naa 70,000 nit noona, kenn ku ci ne ci ñoom da nga jiital 70,000 nit ñu dugal leen aljana bila iqaabin wala xisaab. Yàlla nañu yàlla boole ca kotaahu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Maam Khalifa dafa daan wax ne layooy xëy li muy neex neex, ñàkk layoo moo ko gën. Moo tax mu waxoon ne In kaana ayata Isa nutqu zi bakamin unwaanu ayatihi ifhamu zi jadali. Mu ne Isa su fekkee kaawteefam moo doon tabaarakallaahu wax loo ko mënta wax, ku juddu mënta wax mu def ak yow ba nga mën a wax. Héehée, man jël naa avocat wu koo xam ne moom liñ xamee avocat bokkut ak moom. Avocat liñ ko xamee mooy wax tan làmmeñ neexle ko. Man nag avocat bi ma jël dafay noppiloo ko mën a wax. Kooka mooy Sayyiduna Muhammad. Suñ mag ñi kenn du ñoom. Xoolal ma façon waxin wi. In kaana ayata Isa nutqu zi bakamin unwaanu ayatihi ifhamu zi jadali. Loolu arab yi sax mënuñ ko wax. Mu ne su fekkee Isa mi miracle bi gën a rëy ci moom mooy waxloo ku mënta wax. Man avocat bi ma jël sama dossier teg ko ci loxoom, man maam Khalifa, kooka mooy Sayyiduna Muhammad. Moom miracle bi gën a tuuti ci moom mooy fekk ku mën a wax mu noppiloo ko. Su boobaa nag kon nag kuy noppiloo ku mën a wax, boo demee layoo ji da nga xëy. Mu ne man kooka laa jël. Kon safaatoo ngoog yonantoo ko moom. Moo tax alquran ne ko fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmudan. Bam ca bàyyee ko juróom-ñeenteeli géej ga mooy baxrul xikmati, géej ak xam-xamam njariñ bi Yàlla di wax ne wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiir. Xikmatu bile la yonantu bi xëppale ñëpp xam-xamu njariñ, loo xam ne bu ko waxee rek da ngay wax ne man lii xam naa ko, waaye xaw ma xameewuma ko woon nii, bu ma ko xamee tamit mënuma ko waxee ni mu ko waxee. Moo tax muy wax ne Yàlla jox na ma jawaamiul kalim, moo boolee baat yépp. Yàlla jox na ma ilmal awwalina wal axirin. Yonentooy jël wax ràbb ko ci ñaari baat. Xoolal ma rek ba ñu ne diine, mu ne ad diinu an nasiha. Diine lépp wala li ëpp solo ci diine, ñu ne ah, mu ne mooy laay biir. Su ko defee kooku maanaam idaafa la goo xam ne idaafatu majaas la, boo ko tax ay idaafatu xaqiqi. Idaafatu xaqiqi mooy idaafa goo xam ne lépp ca dugg, dara génnu ca. Gu majaas gi nag mooy goo xam ne mën nga caa génnee la neen. Dafa bu lépp diine du laahi biir, waaye li ëpp solo ci diine mooy laahi biir. Mu ngi mel lim ne alxajju arafa, du ne xaj lépp mu arafa, waaye li ëpp solo ci xaj mooy arafa. Mooy loo xam ne bu la xasee faat mënatoo koo dabaatalati, ya ca des nag yu ci nekk bu la faatee mën nga koo dabaatal, mooy taxawaayu arafa. Kon nag idaafa googu gu xam-xam solo la, moom la yonent bi wax. Su ko defee xikmatu nag mi nga xam ne moom la ñu Yàlla jox ci lu bëri, ba tax mu ne wa maa utiitu min al ilmi illa qalilan. Fale mu ne yuutil xikmata man yasha wa man yuutil xikmata faqad utiya xayran kathir. Xikmatu googu nag muy ay xikam yonantoo ci mat ñëpp. Soo doon jël di jàngale xikama yonantu bi sa wallahi sa yaram dana daw ci fasaxa gi mu fasaxa, foor gi mu foor, waxin wu foor wi mu koy waxee. Xoolal rek li mu wax, dafa wax ne ifu taif nisaaukum, loolal wax jooju rek. Mu ne yéen jëkkër yi fegu leen, su ngeen fegoo rek seen soxna yi fegu. Moo tax ku bëgg a xam sa soxna, yaa ngi tukki bàyyi ko gannaaw, ma ngay mooyam mooy, seetal yow sa bopp rek. Su fekkee yaa ngi mooy moom, na la wër ne moom moyatut. Su fekkee nag yaa ngi mooy, ma ngay moy. Soo moyut moom moyut. Moo tax mu ne ifu taif nisaaukum, wallaahi fegu leen, su ngeen fegoo seen soxna yi fegu. Lañ cay déggee nag, ku feguwut sa soxna mënta fegu, moo xam yaa ngi tukki moo xam tukki woo. Kon nag boo nekkee koo xam ne foo toll yaa ngi raasaatu, nga yëg nga ñàkk a yëg, sa soxna yaa ngay raasaatu de. Yonentoo ko wax de. Façon waxin yu foor yooya la ca yonent bi wax ak lim ci jàngale, kenn kenn mënu koo wax, kenn mënu koo dagale. Kon moom man ñëpp ci xukkumu, waaye moom man ñëpp ci xikkamu. Kon borom xukkum la, waaye borom xikkam la. Su ko defee tamit bam ca bàyyee ko ca géej ga muy baxrul xikmati, ca la dem nag tabaarakallaahu xuus moom sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci baxrul maarifati, géej ak xam-xam, géej ak xàmmee, géej ak ràññee, géej ak wéetal sa borom jox ko gëddëm.
Ci xam gu wér yonentoo ca man ñëpp. Géej googu la xuus, xuus goo xam ne kenn xuusul ko ni mu ko xuusee. Fam ca hegg kenn heggut ca. Nam ko xamee, nam ko ràññee, kenn ràññeewut ko noona, xameewut ko noona. Mu jeexalee nag ci baxrul hidaayati. Baxrul hidaaya mooy gindee, ci la gindee nit ñëpp, jëmee leen ci yoon siraatal mustaqim ba Yàlla ne ko innaka la tahdi ila siraatal mustaqim. Su ko defee nag 10 géej yi la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam traversé gannaaw bi nga xamee na nag xuus na 10 tànt ya ak ñaar ca kiiraaya mu nekk tàngoor. Yàlla seddal tàngoor woowa ci 10 géej yi. Su ko defee nag sedd na léegi nag mu door koo jël nag di ko war a dénk suñ maam Adama. Mi ngi mel ni li ma lay wax bu ko bëggee dégg daal. Yonantu bi bi ko Yàlla namee feeñal, yow naankatu ataaya bi, dafa koo togg mu mel ni am warga woo teg ci gaz bi, tàng lool, bax lool, ba laal safara, maanaam tàngoor wa loxo munu koo laal, gémmañ munu koo mos. Yàlla meloon noona, fam ne kenn mënu foon a hegg, kenn mënu ko woon a xam, kenn mënu ko woon a mos. Mu ngi mel ni baraada boo xam ne ma ngay bax ca kaw tabaarakallaahu gaas ba. Yàlla nag bi mu bëggee ñi jariñu ci moom, mu war a génn ca kën siyatu booba, dafa jël nag baraada booba noona doon tàng, mu wàccee ko, mu commencé sedd, mu seddalee ko ci kiiraayu 12 yi, jël ca lam ci jël ca yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam jox ko ko. Ba mu paree ba mu wàcc baraada ba commencé sedd, mu jël kaas bu mag ba mu ca ba mu sotti nag lam doon warga, kooku mooy kaas bu mooy Seyduna Muhammad. Mu koy seddalee di ko seddalee kaas yu ndaw ya nag, ba mu paree mu commencé ne di ko ca séddalee, kenn ku ne lay sa cër, ñii digg kaas, ñii kaas bu fees, ñii lay taayu kaas. Su ko defee nag foofu nag la kaas bi la warga wi seddee bañ ko mën a jëriñoo nag, kenn ku ne ni xiimal ma, naanaguma première, naanaguma deuxième. Moo tax Aadama lañ ci njëkk a xiimal nag, leer ga war a jaar ci moom la soob Yàlla, mu door caa génnee jëm ci siisa. Waaye leer googa ci la Yàlla comp, xamal ci asamaan, xamal ci kursiyu, xamal ci lawhul mahfuus. Boo ma toppee suba loolu mooy nekk suñ boppu darsu yi, ni Yàlla bindee kursiyu, bind ci lawhul mahfuus, bind ci aras, bind ci asamaan yeeg doj yi ak li ci aju, ba bindaale ci suñ maam Aadama, dénk ko leer ga tamit mu nekk ca moom, muy toxalu nag, di toxalu di toxalu ca maam ya, ca baay ya, tabaarakallaahu, ba xegsi ci borom leer gi ko joxe woon, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Su ko Aadama siisan laka tuxtaaru kay tatiba nisaau wa huwa siisul wasiyu man kaana fardan haythu kaana tuamanil abnaau ummuhatun ma qaarafat qattu zanban muxsanaatun lam tanhuha alfaxsaau. Boo ma toppee suba loolu mooy nekk suñ bopp darsu. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, defal ñu naataangeeg barke, xiir ñu ci boppam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.